Sall, Madiambal boobu moo doon dem aéroport, ñu bloqué ko moom ci boppam. Donc ça veut dire que bu Adji Sarr bu ko jaarale woon aéroport bi, mën nañ ko bloqué.
Parce que xam nga dafa am loo xam ne da ngay wax ba da ngay tënk sa bopp.
Dëgg la de.
Ci saa su nekk. Parce que tey bu ñu nee Adji Sarr dafa am problème ak justice, parce que dossier ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dossier bi pareegul. Tëjaguñ ko. Parce que tey dafa accusé woon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak d'après fait yi nga xam ne yooyu la fa waxoon yépp, bi ñu demee ba ci yoon ñu xamal ne carrément comme loolu yépp gisuñu ko. Kon Adji Sarr, kon lépp lu mu doon tuumaal Ousmane Sonko du dëgg. Kon Adji Sarr bi nga xam ne moom lañ daan taxaw naan justice pour Adji Sarr, kon dafay toll foo xam ne dañ naan justice pour Ousmane Sonko, ñu leeral ko, setal deram. Kon Madiambal Diagne, jàmbkat boobu, jàmbkat moom, d'après moom li mu wax te mu xam Adji Sarr, histoire bu fi nekk, dafa am ak justice problème ci koo xam ne tey jii mi ngi am dossier bi nga xam ne dafa nekk en cours, dossier bi tëjaguñ ko teg ko. Kon kooku, est-ce que nit war na koo rawale di ko génne dëkk bi? Buñ ko tegee ci yoon ba pare, nga taxawaat osé di wax ne maa ko utal jox passeport diplomate. Adji Sarr lan la ci réew mi bay ab passeport diplomate? Lu dul benn ex masseuse boo xam ne tubaarkàlla dangaa yoroon sa lii, ñee nga may, ñee nga lebal, ñee nga lebal, ñee nga fàttee fayee.
Mais dañ ne administrateur de société xaw ma yooyu lañ ko wutal kayit.
Waaw, léegi buñ ko defaree kayit yooyu sax war ñu ko, ndax Adji Sarr ban société la liggéey ak ban entreprise? Kon moo lay wan ne nguur gi fi nekkoon ñoom lii rek lañ doon def. Gasara alalu réew mi, yàq alalu réew mi, ay duuli paraan ak ay fenel gaar rek ci réew mi, nii doom lañ fi nekkoon seen métier. Kon moom jàmbkat boobu bu taxawee ne moom dafa jëlal Adji Sarr li nga xam ne utal ko ay kër, jaarale ko Mauritanie, ndax loolu ban yoon la ci am ci koo xam ne tey dafay ay indi problème boo xam ne tey justice di ci def liggéeyam te pareegul ci, 14 personnes dee ci ba ñëw ba ci 86 personnes. Est-ce que nit ku mel noonu nga xam ne ñaata bakkan ñoo fi rot Sénégal gi, nit ñi maase maase usan yi, ñee am ay problème ba askan bi jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy homme de tenue yi. Maanaam maara deytaal Yàllaa bañ ak mag ñu baax ñu kursiñ fi tey de. Mais Sénégal guerre civile moo doon am, ndax am na vendredi bu ñu woote woon, nit ñi waroon nañoo dox ba jëm palais. Kon Yàlla nag moo def loo xam ne fii Sénégal bu tàq ah. Surtout maag benn xale boo xam ne mère xale nga. Nga ne 22 ans nga am te 22 milliards d'années nga am.
Moo demee
Yaa mag yeneen Yàlla xullaa. Moom ak ñëpp ëmbam boobu bu ko wusi noonu, xale yi ca juddoo heure bi ñu nga université ah.
Daa possédé.
Kii weesu na possédé. Kon loolu tey bu amee, Madiambal Diagne waru koo jël di jël koo xam ne dafa am problème ak yoon, te problème boobu dafa tuuma boo xam ne la dafa jur ay bakkan rot ci Sénégal. Problème Adji Sarr bi mën na ne tey problème yu amoon ay corruption de la jeunesse ak xaw ma yeneen ak yeneen, barricade Ousmane Sonko, nit ñi ñu jàpp leen tëj leen ci kër yeeg lépp lii ci la amee.
Ah, en plus moom.
ak ñaata Kon loolu bu amee, Madiambal Diagne warut a rawale ki nga xam ne mooy Adji Sarr.
Te pare moom rek mooy jokkoo ak Adji Sarr, moom actuellement ay xibaar ci Adji Sarr, parce que nee na moom la Adji Sarr di woo di ko wax chaque jour ne ko man ñibbisi rek laa bëgg.
Waaye ñibbisi li ñuy wax, ku duul sa kër golo gëj fa.
Ah waaw.
Kase ku duul sa kër golo rek gëj fa. Xam nga Sénégal yëpp xale yi 22 ans di liggéey di waat, ñi nekk ca salon de massage di liggéey di waat, ñu ubbi seen salon yoo xam ne professionnel la, police jox leen ay licence ñu yor ko di liggéey. Ko ñooñu di nga xam ne seen liggéey rek la ñam wàcc, tuumaalu ñu kenn, fenaluñu kenn, waxaluñu kenn wax bu ñaaw. Kon yaakaar naa ne ñi ngi seen jàmm. Di Sénégal 18 millions d'habitants la, yow kase soo jéemee raw ba génn réew mi, kon xoolaatal sa bopp ak ña lay raw rawal ak ñi lay kere mi keero ak ña lay laal Cristo ba génnee la réew.
Waaw waaw. Est-ce que takku Est-ce que takku ko?
Ndax Sénégal 18 millions d'habitants. Ndax fii xatu fii, ndax ba mu fi nekkee garde rapproché lañ ko utal.
Yéen a ngi meeting, yéen a ngi meeting.
Dégg Garde rapproché lañ ko fi utaloon.
Baax na rek.
Waaw.
Ay garde yu koy kii, am na sax ñu ne ay police ñoo ko daan garde.
Dëgg
Ci koo xam ne tey nga ne dañ laa violé, ñu jël la teg la foo xam ne tag tagal la kër bu ne nga ne nga wàcc fa.
Pour sécurité.
Nga ay béjjënu sécurité la fii, ñaata nit lañ fi violé?
Moom ki mu jiiñ mooy ki ëpp bayre ci Sénégal, ki gën a sell.
Waaw, ki gën a bayre ci Sénégal, gën a sell, kooku la bëggoon salte.
Waaw, moo tax sécurité.
Bu ko diffamé, Yàlla diffamé ko, weer ko.
Waaw.
Ku dul sa kër goro gëj.
Yàlla Woowal Yàlla bu la neexee.
Sénégal bu neex gii. ñuy Naataatal la xale yi di sinap naan ay gulu guloog di def lu la kenn du la tere yow Sénégal gi nga juddoo fi, am fi ndey, am fi baay, am fi nationalité, ngay dox di làqatoog di réer di génn.
Di def lu la saf, sànni fëlaale. Ah.
Di romb ak di xool ku lay yàq.
Li nga wax la rek.
Ki mu jiiñ kenn du ko jiiñ.
Invité dibi yu saf.
Waaw, di def ay dibi yi sax, xale yi di fulaa def lu leen neex. Kon Adji Sarr bu toogee, kon Madiambal Diagne moom na xam ne tey moom.
Jàmbkat boobu.
Jàmbkat.
Responsabilité Adji Sarr, kon lu ñu bëri fu ñu woowee Adji Sarr, kon jàppal na dinañ ko woo, parce que Adji Sarr moom kese la fi.
Ngoone naa yaa ngi wax sama lanc bi.
Newoon naa la dafa am loo xam ne béjjënu jël a am. Ku am béjjënu jël ak béjjënu diggu ginnaaw Di bi ginnaaw du ñu bootante.
Madiambal Diagne, journaliste d'investigation la.
Bu ñu bootantee rek gis ñu jamante. Adji Sarr gi wàcc na kër gu nekk. Kër gu ne wàcc na fa Gabriel Kano kenn te képp ku mu génn këram rek nga génn victimisé wu.
Xale Xale 18 réew.
xam nga ni dil la.
Danger la, danger la.
Ba pare dil ku ko yëg ca dil ba la. Comme ko demee na noonu ba demee na noonu bu gàttem, comme nag jàmbkat bi moom lay jokkalu, mooy toog di jàmb fu jàmb na fu ne jàmb na ba génnee Adji Sarr Sénégal, dana ko jàmbaat ba jëli ko. Moom bi ko génne woon dana ko jàmbaat ba jëli ko, ñu ànd jàmbal leen ba mu sax ñu teg leen benn place.
Xoolal.
Comme nañ def paane.
D'accord. Alors ñu ñëw ba tey ci loolu, parce que je pense bien que c'est des informations yoo xamante ne bi déjà xam ngeen ko, mais dinañ ci dellusiwaat par rapport ak l'affaire Bougane. Maa ngi ñëw léegi léegi léegi. Mais Yacine, Madiambal Diagne li nga xamante ne bi moom moo rëccal Adji Sarr, moom mënul rëcc parce que doon na tukki ñu tee ko. Je sais pas fan la demoon, mais mënul mun fan la bëggoon a dem, mais actuellement turam bokk na ci ñi nga xamante ne bi interdit nañ leen quand même ñu génn territoire bi.
Sur les 16 personnes.
Waaw, te li Ngoné wax léegi, Adji Sarr nit boo xamante ne bi Sénégal daf doon làqatu, ba mu demee Europe la gën a làqatu, parce que kenn mënu ko gis ba léegi, kenn xamul sax exactement ban dëkk la nekk.
Verbe bul tukki moo génn.
Waaw.
Ak verbe nen.
Bul tukki.
Moo nen, moo nen, ku ko moom nen.
Ah.
Ku moom nen.
Paa nen.
Ah, paa nen.
Yéen da ngeen di battre campagne.
Paa nen moom nen bi.
Lii lan la nii? Yéen da ngeen di battre campagne, bàyyi leen tooñ.
Ñun xajuñu ke, ñun xajuñu ci kenn ñun.
Ex M M M. Bul tukki.
Bamba, gis nga Madiambal Diagne moom mi rëccal Adji Sarr, na ko Ousmane Sonko ak Jomaay tee ko, ah, mu dem jëli Adji Sarr indi ko. Adji Sarr dafa am ak Sénégalais yi règlement de compte, mënu fee tëgg lim fii tëgg ba Sénégal gi booy tàkk ba jeex. Ñu yàgg cee toroxal ay gor, ñu tëj ci ay gor. Moo tax ñu tëj Ousmane Sonko, moo tax ñu tëjoon Jomaay, ah, moo tax ñu tëjoon keneen ak keneen, jàpp société jàmbur yi, jël seen ndaraani di ko daaneel. Ci lan? Kàddu bi mu wax loo xamante ni amul.
Ay kese.
Ousmane Sonko mi nga xamante ni ca jullite ba, ca sell ba, ca baax ga, ca jub ga, ca yiw ga.
Mu sell. Ndeysaan.
Insister waaye Yacine.
Ca yiw ga.
Yacine ci kaw.
Ca maandu ga.
Waaw.
Dina les francs
Ah, ca wax dëgg ga.
Waaw.
Bañ Sénégalais yi gëm ko.
Ñëw di battre campagne législative.
Sénégalais yi kan moo leen mën a nax?
Waaw.
Sénégalais yi kenn mënu leen a nax.
Eh Yacine, c'est ensemble.
Waaw, Sénégalais yi kenn mënu leen a nax.
La grande voyante, sànq maa ngi naan la ban candidat lañ am.
Mu ñëw jël Ousmane Sonko tegal ko tuuma yu toll nii. Yàlla ne ko hee kaay leen. Juge toogoon sax.
Yacine, Yacine.
La leen wax loo sax xamuñu ko. La tax ñu setal Ousmane Sonko ba mu set.
Dañ ko setal, est-ce que yéen a ngi wax setal, est-ce que dañ ko setal?
Ñu sang ko ba mu Ñoom xamuñu la la.
Ah waaw.
Ah, corruption de jeunesse setal la.
Tey yaa remplacé.
Déedéet, dama leen di laaj, man faruma fenn.
Corruption de jeunesse la.
Léegi Yacine le temps ma bref.
Tegal ñu
Dañ laa fay rek.
Léegi juge setal ko ne Ousmane Sonko laalewu ca, takkewu ca. Adji Sarr ëmb na, amul doom. Adji Sarr def na lii, Adji Sarr def na laa. Tax ñu barakaate buntu kër Sonko. Ah, sonal doomu Sonko ba muy def bat, sonal sénégalais yi, rey suñuy frère, ah, rey suñuy doom. Adji Sarr, Madiambal Diagne ci boppam moom du nee na moom moo capable, coupable, ragalul dara. Moom Madiambal Diagne, jàmbkat bi nga xamante ne jàmbal na Adji Sarr ba tëbal ko.
Déggoo li ma
Dina ko jàmb indiwaat ko ci Sénégal gii.
Ñu jàmbale.
Ay ñu jàmb.
Yacine.
Ñu jàmb Adji Sarr jàmbaale ko.
Jeex na. Li xale yi ci TikTok bi naan ku ko xët mu wan la aljana, waaye Madiambal Diagne ku ko rëkk mu wan la fu Adji Sarr nekk. Wax ji mooy nañuy indil Adji Sarr parce que xam na fu mu nekk. Waaye nag saaga li ñuy wax naan saaga moom yàkkamtee xeex la. Aji ñëw pe ku sell ki jëli ko, ñun dinañ ko jëli. Ku sell ki ñàkk koo jëli, ñun dinañ ko jëli. Aji ñun la tooñ, bala moo tooñ kenn ñun la tooñ. Suñuy frère ñoo ci dee, suñuy alal moo ci yàqu, ñun lañ ci tëjoon, ñun lañ ci tegoon benn place, liggéeyuñu, taluñu dara ndax benn simple Adji Sarr, benn bordel.
Dàq la ci yow sa liggéey.
Ñu merci, ñu dàq ma ci sama liggéey, waaw. Ah.
Nga ne woon bëri ci mbaax la ñu ne la.
Ba may loolu noo ngoone foog ngeen insister ci loolu. Ba may wax ci loolu ci président Ousmane Sonko mu sell bi, naan leen bëri ko ci mbàttal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, nan leen ko teg loxo mu dem, mu defaral ñu réew mi. Lii de laa wax.
Ñu puusaale la.
Xëy ñu ne ma bul liggéey si, neew ñu ma bul liggéey si, na wàcc commercial bu mu toogati plateau ànd ak bërigo. Te boobu xoolal wax ci Ousmane Sonko ngoone lu jafe woon la. Feeling Dakar laa doon gis man boobu, nekkuma woon fii, feneen laa nekkoon, ñuy wax ci président Ousmane Sonko mu sell bi.
Deuxième kër dof ya.
Waaw.
Ok.
Lii la lañ ma dàqee woon fa ma nekk. Ousmane Sonko bëri ko ci mbàttalam, ma insisté waat ci tey, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, projet bi mu ñu tegal dafa leer, dañ cee ànd tey, ànd ci suba, ànd ci ginnaaw suba.
D'accord.
Ana projet bi?
Te gëm nañ ko ba ici.
Mooy liy dox.
Ah, d'accord.
Réew mi jub, jubal, jubbanti.
Kase.
Ku jubul demal sa village natal nga bay ji.
Ok, alors ñu wax ba tey donc ci mbir moo xamante ne bi c'est l'affaire toujours ki nga xamante ne bi moom Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moom.